Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabi ummi wa alihi wa sahbi wa sallim. Barke borom Touba, waaye barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridini. Dinaa bul siyaare te di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool. Noonu ba ñaanee baax sëñ am ni Moodu Mbenn Fall, waaye noonu ba ñaanee mboolem ak kër sëñ Touba yëpp, taalibe, soppet, xarit yëpp. Di siyaar mboolem kilifa diine yi si àdduna, waaye rawatina fii si biir réew mi di Sénégal. Di siyaar mboolem axloo Touba ñooxul mbiram dépp, si njiital sëñ ñooxul béy, muy sunu baay yi su béy, di ba siyaar, di siyaar sunu ndijaay ju baax ji nga xam ne day jënn jëmmu si Serigne Cheikh Fall, moom mu sëñ Abdourahim Fall, mu sëñ Moudou Moussa Fall, maam Cheikh Ibra, nga xamante ni bisub cant, bisub ñaan, muy wàcceb kaamil maam ya, nga xamante ni ñun jëmmuy xeeb yi nga xamante ni ñoo ko doon wàcce fii, te sunu ndijaay ji nga xam ne mooy jëwriñ ji, mooy sunu lépp. Wax dëgg Yàlla, taxaw bis bu toll nii, mboolem maam yoo xamante ni mos naa cosaanu ñooxul at àdduna ndara tàpp tu faatu let ñu yéene waale la sa yool boobee, ñaan saa borom xaar ne àjjana te yéexe no te liñ fa ñaan lépp suñu borom ful ko si barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar suñu téléphone dina xamante ni moo tax tey ji sax ñuy wax métro bi, ndax tey ji booy xool sax tey ji ñoo aaye, waaye du woon yoon ñu yor métro bi di wax, waaye Olof Njaay dani to aaye war sa moome. Te xamal ni Serigne Touba radiyallahu taala anhu, ñu ñaan saa borom dolli ay leeram, de xam ni jëmm ji nga xamante ni daa bokk si sëtub Sëñ Abdou Salaam Ngom, nga xam bokk na si jëmm yi nga xamante ni Cheikhul Khadim moo defar seen maam, moom mu tuddaat Sëñ Abdou Salaam Ngom, moom mii mu jógee fii ba Touba Cuuneen, di jëmm joo xamante ni léppam sëriñ bi la, léppam tawfeex la, waaye nag ñoom ñëpp seen i maam Sëñ Touba moo ko defaral. Monsieur Abdou Salaam mu baax mi nga xam ne moom la bëri jox kàddu yi mu nuyoo, ndax daa war a yeewtu demaat daara ja. Kon bu ñëwee fii nag si bërëb bu tedd bi muy Touba ñooxul mbiram, fii si atum maam Balla bee nga xam ne atub Sëñ Cheikh Fall Baye góor la, kon day yoon ñu jébbal kàddu yi ak présenté sunu sëriñ, sunu jëwriñ, di ko ñaanal si doole Cheikh Ibrahima Fall. Tanteem doxee Touba bay fii, yan saa borom ful mu doon ay yiw wàcc si mboolem jullit yëpp. Di siyaar sunu baay baax baax yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñoo si daara ji, di leen siyaar, di am mbégte tontaante, di ñaan si baaxu Cheikh Fall, Yàlla na saa borom eddale si bis bi si alhamdulilahi rabbil alamin. Alxuraan jën fi wàcceet, xasida yi, tur Yàlla bu fi tudd, saa borom ful ko man ñeen ñëpp jariñu si doole maam Cheikh Fall. Kon si Abdou Salaam, bisimilah, tàddu yaay ni asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, tey jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ci teg Sëriñ Amdi Moodu Mbenda mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibra Fall, di ci teg Sëriñ Basiiru Antañang mi nga xam ne moo fi tooge jataayu borom daaru. Di nuyu mbokki taalibe yi nga xamante ni dañ leen a fekk si, di ci jiital Sëriñ Saaliw Bey ak mbooleem ñi nga xamante ni dañoo bokk nekk ci bis bi, ak nijaayam ji nga xamante ni ba ñu ñëwee ba tey ak magam yi ñëpp a ngi ci bis bi di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Saaliw nag dañu ko xamut ci lenn lu weesuk taalibe, ndax kàddu yi sax mënees na ko bañ a guddal, ndax dafa fekk ne dañoo ne ci yoon. Dañ koo xamut ci lenn lu dut ak taalibe, bëgg Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Te ñun moom fépp foo mën bokk ci yoon wi te bëgg Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, foo mën nekk rek ñu fekk la fa.
Ndax moom lañu am, ci lañu yëngu itam. Lu du Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal itam doy na sëkk. Keneen ku yor sab cër bay séddale te bàyyi koowul ci Sëriñ Tuubaa, man Abdou Salaam mi de doyal naa. Waaw. Sëriñ Saaliw mii dañ koo xam ci ak mbaax ak laabiir ak murit ak Baay Faal. Ndax soo ko gisee muy dox di dem, doo laajte fu mu bokk. Loolu daa am solo. Ndax seen ndax ba mu nekkee ca biir mbooloo ma di niru niru lu unku, bañ ko séenee dañ koo rey. Moo tax kon lépp looy bëgg rek na ngaaw ca tànk yooye comme nii mu ko defee. Daldi feeñaat itam ci waa kër Sëriñ Cheikh Fall bàyyub góor ñi, ndax mook Cheikh Ndigal dañoo bokk même col ak même taxawaay. Dama koy xool ci moom lu bari, maa ngi ko koy door a wax sax. Kon loolu daa mat a sant Yàlla. Ñu di leen séeréel yéen mbooloo mi ak mbokki dëkk bi ne moom day doxut ci lenn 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 lu dut ak taalibe. Ci taalibe rek ci lay dox, ci lañ ko xam itam, foo ko fekk itam ci lay yëngu. Kon loolu dafa mat a sant Yàlla. Kenn fekkut ko ci jataay bu safaanoo, kenn fekkut ko fu mu ko warta fekk. Lu mooy lii muy dund nii di ci yëngu. Doon itam jëmm ju oyof lool, te suñ boroom cëral ko nag, ndax nag man duma seede ci doomu aadama lu ma xamut, duma bëgg lu neex doomu aadama itam. Xamut lu may dépassoo, damay wax rek te Yàlla tax. Daa doon nit ku baax, nit ku yiw, nit ku amuk taalibe, nit ku bëgg Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal.
Mbay Bey, am nañ mbégte kontaante si liggéey bu am solo bi, di la dalal te di la wax ni yal na la Yàlla lafal cat, eddal si yéene si barke Maam Cheikh Ibra Fall, waaye barke Serigne Cheikh Fall sa waaja. Kon asalaamaaleykum sunu ndiyaay Mbay Bey, bisimilah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. La ma waxaan ci kaamil ba rek moom laay waxaat. Maa ngi sant doomu aadama yi yëpp, waa dëkk bi yëpp, mënu ma leen a fay. Ndax ci suba ba léegi kenn ku ne la nga jàppoon da nga koo bàyyi ñëw toog fii, muy góor, muy jigéen, muy ndaw. Ñaan gii nag li ma koy ñaan di ci fas yéene di ci wàcc kaamil bii, dama koo commencé ci sunu maam yi ci Déthié Bey ak Jàngana Bey ñoom. Tout ku sant Bey, ñi fi sosoo, ñi sant Faal ak ñi sant Jóob ak ñi sant Kan ak ñoo nekk ñooxul. Adduna bépp ku yor ak roo rek fasale naa la ci kaamil bi. Waaw, ci lii ku sant Bey rek ci nga boole naa la ci biir. Yal na Yàlla yokk sa leer ca taam nu seeni barke, ndax lii dong leen leen deseel. Ah, man nag samay wax du ci gudd ndax mënu maa wax, waaye nag ñooxul moom pays la. Saa baay ma ko waxan ci sëñ Modou Moustapha Fall la commencé woon, Cheikh Ibra ñëw ci sëñ Modou Moustapha Fall. Man fekkuma jamonoom, waaye fekk naa jamono sëñ Modou Aminta Fall fii ak sëñ Cheikh Fall Baye góor ak sëñ Ibrahima Fall mii nga xay mooy sama wasila, ci laa jébbalu. Ba mu jóge fa tey ma jox ko ci sëñ Assane, sëñ Cheikh Fall Baye góor mii nga xay moo doon wàcce, moo doon jàng kaamil, jàng xutba bi ci yoor yoor fii. Ah, kon nag man maa ngi sant ñëpp di leen ñaanal ñooñu way daw li, yal na Yàlla yokk seen leer di tam ci seen barke. Di sant waa dëkk bi yëpp, di sant bokki Ndande yi, bokki Ñooxul Faal yi, bokki Gati Omar, bokki fépp. Modou Bey ñoom ñii noo ngi leen di sant ndax buñ ci suba ba léegi ñu ngi fi. Maa ngi leen di sant di leen ñaan fan nu gudd wu ànd ko wér ak xéewal. Ñëpp waa Ndande yi, sama baay Mbay ñoom a ngi nii, ñëpp daam deer baaru ko ma ñoom ñëpp, bokki Ñooxul Faal yi bawuma kenn, bokki Mbaako Loo yaa ngi nii toog. Ah, sëñ Modou Fall ngi nii si Korola Baye Fall. Ñëpp sant naa leen. Ah, nit nag man ba daa wax juum mënta ñàkk, waaye ku ma tuddul rek xamal ni sama xel àgg na ci yow.
Man daal sama xol sedd na guy. Maa ngi ñaan ci kattanu Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra nag, lii moom nu def ko ak màggal ba mu war faw faw ci barke Cheikh Fall Sëñ Fall, barke Cheikh Abdourahim sama sëriñ. Bisimilah.
Billahi mina seytaani rajim. Bisimilah rahmaani rahim. Barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum yéen bokk jullit, bokk taaliba yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq te di leen baal àq. Yàlla na bur Yàlla boole jéggal. Ñu leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu seen jotaay bii, di leen sant, di leen gërëm, di jiital cant gi nag Mbay Bey mi nga xamante ni moo waral bis bi. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm ci kàddu mbooleem ñoo ñu sant Bey, ndax li mu def kat lu am solo la, ndax lépp lay woote lu jëm ci Yàlla, rawatina Sëriñ Tuubaa, loolee kat lu am solo la. Te tamit wax dëgg Yàlla am na ci pasti, am ci yéene. Yal na ko ci Yàlla saxal nag, saxal ko ci mboolem jullit yi ak mbokk taalibe yi ak ñi mu ko seqal ñëpp. Yéen ñëpp ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla gudd fan gu ànd ak wér. Lii nag Yàlla nañ fi yàgg a daje ñun ñëpp di ko def, te Yàlla gën a dolli xéewal yi te defal na nawetub jàmm bu barkeel. Mboolem ay yi ñuy dégg ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla fay ci màgg Yàlla yoon si barke Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi borom télé bi tam ñu ngi leen ñaan Yàlla, Yàlla guddal soo fan, sa télé bi Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu nekk ay télé télé télé. Jërë ngeen jëf, sant leen, gërëm leen, jaajëf.
Jéggu léegi moom da ciy war, ndax nii daal buñ mën a na kii danay kii, waaye nag ginnaaw jublu nañ ci rek, nu dellu di leen santaat bu baax a baax. Maa ngi dégg sëñ Mbay di wax ni fii wàccukaay la, waaye ci yoor yoor rek maa ngi wax ni dëkk bi di Ñooxul Bey, sëñ Moustapha Fall ñëw na fii ànd ak sëriñ Mbàkke Fall mu mag ma ak sëñ Modou Mbenda Fall. Sama baay nee na keroog ca seen ca këram googee Mor Bey dëkk, fa la ñu wàcc. Li sabab sama tudd Mbàkke mooy keroog sëñ Mbàkke Fall mu mag ma sama néeg yaay la dal ca kër googee ca penku. Maa ngi ko fi wax ci yoor yoor. Kon Ñooxul pey la, waaye sëñ Cheikh Fall Baye góor da daan wax ne bu leen ko mujjee mu réer, waaye dafa mel ni gone yii mel na ne naruñu ko mujjee mu réer. Yàlla na leen Yàlla jàppale, sotti fi jàmm, sotti fi xéewal. Maanaam lii nag Serigne Modou Ngambaj mi moo ko sàkkoo, ndax moom it da cee bokk, di ci mag, di ci ndijaay, di wax ne mi ngi santaat Yàlla moom Modou Ngambaj mi, di sant Sall ak Mbay mi nga xam ne ñoo jiite yëf yi, di leen ñaanal ci Yàlla, Yàlla yokk leen te yokku nu. Kon sëñ Modou Ngambaj nan ko yem foofu rek. Waaw, moom daal tubaarkàlla. Jërëjëf sëñ télé, Yàlla na Yàlla jàppale leen yéen itam, teg leen loxo te teg nu loxo. Jërëjëf.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke maam Borom Tuubaa, barke maam Borom Tuubaa, barke maam Borom Tuubaa, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu toogaay bi, di leen sant, di leen gërëm, di leen baal àq, di leen balu àq. Yàlla na Yàlla boole jéggal. Taxawaay bi ngeen taxaw nag, ñoo ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak jëmi Sëñ Bamba ak barke maam Cheikh Ibrahima Fall, muy taxawaay bu yàgg lool, Yàlla bu muy suñ mujj gi taxaw. Yàlla nañ ci Yàlla wàcceel ay xéwal, dolli nu ko ba mu ni gàññ, xéwal yi sax am waaye mu dolli nu ko ba mu ni gàññ ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Lii ngeen def nag, da ngeen ko fe fekk mag ñi jiyoon ko fi, bi ko fi mag ñi jiitam dañoo ruujoon ruujoon bu rafet, tànn jiw wu rafet, bàq bi too ñu ji ko ci mu sax sax mu rafet, ñu liggéey ko ba mu egg, ñu jariñu ci, bàyyi nu ci, ñu di ci jariñu. Njariñ loolu Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla na gën a sax ci barke Sëñ Bamba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Lii nag mu jëwu leen ko mu réer, ndax dëkk bii day dëkk la boo xam sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na fii mooy ndaar yi, ndax sëñ Modou Moussa Fall waajuram nee na fii la faloo, ci dëkk bii ci la sëñ Modou Moussa Fall faloo. Keroog ba muy jóge fii, sama kër Mamadou Awa Fall la jóge, ñooxul Fall, ñëw fii dal kër Baay Yuusu mi. Booba yére yombul, yére yi mu yoroon ci kaalaam la ko laxasoon, taalibe bi mu àndal bokk ko. Bi mu xëyee Ànd ak taalibe bi ñu dem, defe naa boori Nguy Wàdde lañ demoon. Bi mu ñëwee fekk maam Ngone Thiam mi yaay Yuusu, gis fi mu teg yére yi, mu dem jël gaalam. Booba gaal yi dénk yi moom la mag ñi am, mu dindi ay yéreem, ñëw jël yére sëñ bi lem ba mu jekk, mu dugal ko ci gaal gi tegal ko nee. Bi mu ñëwee maam kàbb sa maam ni ko: "Ah, soxna si de, gis nga li mu def, sa yére yi di moom la def ci gaal gi de denc fii." Sëñ Modou Moustapha ni ko: "Waaw, soxna si de, defe naa ne xanaa daa bëgg nar a gudd fan." Maam Thiam defe naa dund na 105 at. Kon loolu aw jiwu la boo xamante ne li ma leen di mag ñee ko fi jiwoon mu sax, ñu toppatoo ko ban di ko jariñoo, njariñ loolu yàlla na yàgg. Toogaay bi itam yàlla na ko Yàlla yàggal.
Kon asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Yéen mbokki Ñooxul Béy, mbokki Ñooxul Fall, mbokki Ndànd, Gëti ak mboolem ku fi ñëw rek, Mbàkkaloo, ñëpp ñi fi teew ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant. Di nuyu chef de village beetam di Baye Youssou mi nga xay ni mooy kilifa ak Sall mii, ñoo ngi koy nuyu, ak Mbay Bey mii di ndiyaayam, ca xay ni ñoom ñoo organisé lii seen bis bii. Dañ ne nag bisum ñaan la. Bisum ñaan nag moom bu demee ba agsi fii, ca li ci war lépp ñu def ko, kon sant Yàlla moo war. Ndax liñ fi wàcce fii ci kaamil, tombeek sëñ Cheikh Fall Baye góor wàcce woon kaamil ba ni njeexteli, Yàlla indi ko fii biig, mu ni kon dama koy jeexal, yéene ko ci ñi ñu wàcceel kaamil seen maam yi. Kon loolu ak sant Yàlla moo ci war. Sall nag, wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal, dañ koy ñaanal rek, ndax bis du ñàkk. Am na bis yu ñu daan taxawal, waaye nag bi ko Yàlla xéeree ci muy taxawal bis bii, xëy ni bisub Sëriñ Tuuba la, bisub sant Yàlla la, ca muy gone, mënan naa jëm neneen, mënan naa def neneen, waaye Yàlla mi nga xëy ni moo ko weñi, tàggat ko ba mu xéer ko ci lii, ñoo ngi koy sant di ko ñaanal. Gudd fan rek lañ koy ñaanal.